إلى غير شيخنا.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ci moom keroog bi nga xamee ne nii Yàlla ñàkkaloo na ko bàyyi taxam ba di Abu Talib, ñàkkaloo ko soxnaam su tedd sa di Sayyidatuna Khadija ci benn xat, ci wenn weer, ci benn semaine, ñetti fan rek la ñëwantee ñoom ñaar. Yonent bi ba dëj ba ruusee mu ne maa ngi dem Taayif, ndax ku ñàkk kër baay am nga kër yaay te mooy kër nijaay, ay kilifaang fa, su ma demee wax leen su ma xoote, mën a tamit jël suma gannaaw sukkandiku ci seen gannaaw pour mën a wéyal suma xoote. Mu fekk fa ñetti kilifa yoo xam ne daal ku xeboo rek tuddee leen ki ne fàng, waaye duhuñ ay kilifa. Kilifa ak ki ne fàng nag duhuñ benn. Fekk bokk na fa, fekk na fa Abdu Yalilin, fekk na fa Mas'udin, fekk na fa Habibin. Abdu Yalilin ne ko nga ne ku la yónni? Mu ne Yàlla. Mu ne ko Yàlla ñàkk kum yónni, ni mbindee fi xem yónni wut ku dul yow mii di ab jirim. Ñaari weer nga xam ci sa biiru ndey sa baay gaañu, nga xam juróom benni xat sa yaay gaañu, nga xam li nga xam ne ni mooy juróom-ñetti xat sa maam gaañu, nga xam 50 xat yu manki ñaari weer sa baay tax bi la fatoon di Abu Talib gaañu, nga bëgg a ñëw ñi fat la, yow ku la fat léegi tey mu génn àdduna. Xam nga jooju wax wax ju ñaaw ju métti la. Mas'ud ne ko ku la yónni? Mu ne Yàlla. Mu ne ko mënumaa wax ak yow, bu la Yàlla yónnee mënumaa wax ak yow, bu la yónni hun mënumaa wax ak yow. Yàllaa ma yónni benn muy dëgg mbaa mu ñàkk nekk dëgg. Bu dee dëgg mënumaa wax ak yow, ndax ndawal Yàlla rëy na, mënumaa wax ak moom. Su fekkee du dëgg nag, ku dul wax dëgg man mënumaa wax ak moom. Kon daal wax yow mënta dox ci suñ diggante. Bu ko defee nag léegi Habib ne ko ku la yónni? Mu ne Yàlla. Mu ne ko dana la neex. Xiirtal nag xale yu xamut kilifa ya ak mag ñu yarut ña ak jigéen ñu jëmut fenn ña, di koy sànni xeer ak a yooxoo ba xaañ Sayd ibnu Xaarisa tamit antoon ak sànni xeer ba mu mujj dal ci tànk bi yonent Yàlla Muhammad bu sell ba mujj deret ji mujj sotteeku. Xoole loolu ni mu méttee. Jibril fekk ko fa ne ko sa borom jox na ma ndigal ma jël ñaari doj yi këpp ko ci dëkk bi ñëpp dee, ndax moom liñ ko def lépp mi ngi jàkkaarloog yow di ko naqarloo di ko mettitlu. Yonent bi jéggal leen, jéggalul leen, layal leen. Jéggal na leen moo tax toppante wut ak ñoom. Jéggalul na leen ndax nee na allahumma ixfir lahum, yow Yàlla Yàlla nga leen jéggal. Layal na leen ndax wax na ne fa innahum laa ya'lamuna, dañoo xamul rek moo tax ñu di ma teg lii. Kon jéggal na leen, jéggalul leen, layal leen. Léegi nag ba muy ñib si ànd ak tiis wa ak naqar wa ba xeg si place bu ñu tuddee naxlatu, toog di noppalu, Yàlla tàggatal ko juróom-ñaari kuyal jinne yoo xam ne dañoo amee melokaanu nit ba ñuy ñëw, wan ko ne ko bu la nit ñi weddee réere la, jinne yi ñoom réere wuñ la, weddi wuñ la. Yonent bi jàng alquran, alquran ji neex ba jommal jinne ya, nga xam ne sax ña ngay wax ne inna sami'na qur'anan ajaba. Nga gis ne sax Oustaz Assane ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne, waaye kon jinne mii nga xam ne ku ko gis jommi bu déggee lu ko jommal loola mën naa jommalaat te mooy alquran. Moom mooma nag jinne yi bi ñu jommee sukk ci kanamam laaj ko baatu seede beeg sarta yaage ci aju dugg ci diine. Yonentu nag moom foofu jàpp ne rek ay nit lañ. Gannaaw si ga laaye bële ba mu wàccee muy wa is sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alqur'ana falama xadaruhu qaalu ansitu falama qudiya wallaw ila qawmi munzarina. Ci la yonentu bi door a xam, door a yëg ne ndeke juróom-ñaari kuy yema fekkoon ca xur wa ca naxlatu duhuñu ay nit mais ay jinne lañu. Juróom-ñaari jinne yooyu ñooy kibaaru saxaabaam yi ci jinne yi, comme ni Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali nekk kibaaru saxaabaam yi ci nit ñi, comme ni Jibril ak Mikaayil ak Asraayil Israfil nekkee kibaaru saxaabaam yi ci malaaka yi. Juróom-ñaari jinne yooyu sax njëkk gi njëkk a dugg ci lislaam tax na Yàlla sagal na ak baaxee na boroom xam-xam yi wax ko ne ku mokkal seeni tur Yàlla dana la fanqal pexeem jinne, dana la musal tamit ci xayu jinne nga ci xaju ba duñ la mën a lor, duñ la mën a jege, duñ la mën a yàqal. Moo taxoon shaa'ir ba boole ne leen ci ñaari bayti, nee na min ma'sharil jinni nazamtu nafara asxaaba xayril xalqi minhum xufira munsin wa naasin sharafin wa saasiru wa Amir Ibnu jabir wa nasiru wa saahibu sab'ati fa huwa laxqabu fa haulaay xaafiduhum laa yuqrabu. Kon juróom-ñaari jinne yaa ngoog, kenn ka tudd munsin, kenn ka tudd naasin, kenn ka tudd sarafin, kenn ka tudd saasir, kenn ka tudd nasir, kenn ka tudd laxqab, kenn ka tudd Amir Ibnu Jaabir. Juróom-ñaari jinne yi képp ku mokkal seen tur te ñoo ñi njëkkoon a tuub dugg ci diine lislaam fekk yonentu ba ca naxlatu gannaaw bi mu bàyyee ko Taayifa am 50 at ci dundam yu manqué ñaari weer, Yàlla dina la musal ci pexeem jinne ak xayu jinne ak lépp loo xam ne nii aju na ca loola.
Kon kooku mooy bu njëkk bi. Beneen bi nag, yonentu dafa mos a toog, saxaaba yëpp wër ko, mu ne waaw, Yàlla xebal na ma naa wooyi jinne ci lislaam, kuy ànd ak man? Saxaaba yëpp sëgg, kenn ñi mut a siggi. Jinne moom ñu ko ñeme bariwut, kenn ñi mut a siggi. Mu ne kuy ànd ak man? Ñëpp sëgg. Ma Abdullah Ibnu Mas'ud rek moo siggi ne ko bàyyil ma jug ànd ak yow. Ñu ànd nag jëm ca benn xuur ca xuuri Màkka ya fu ñu tuddee Shaabul Hajuun. Ba ñëwee nag ba ca foofa, yonentu bi rëdd aw rëdd ne ko Abdullah Ibnu Mas'ud, bul génn rëdd wii de, toogal fii xaar ma. Boo génnee rëdd wii xàllaaxiraa ngay gisee ak man, waaye dootu nekk ci àdduna. Dem. Mu ne yonentu bi dem, ma koy séen fu mu taxaw, am na ñu koy wër, maa ngi dégg coow yi, ñu ngi koy wër. Dem naa ba bëgg a génn rëdd wa pour dem xettali ji ko. Mu jigi mu ne comme la ma wax rek ma xalaataat ko daal di toogaat. Mu yonentu bi nag daal di ñëw, mu ne ko man maa ngi doon dégg coow lu ko waral. Mu ne ko waaw, jinne yi ñoo doon jaayanteeg man, 10,000 jinne, 10,000 jinne lañ ak ñaar. Dafa xamoon kuñ rey ci ñoom, ñi may pour ma ne naa leen xatte nag, ma leen doon xatte nag ci alquran ak ci dëgg. Tey nag bis ni ki tey 10,000 ak ñaar ci ay jinne maanaam jébbalu nañ dugg ci lislaam. Mu ne ko nag lii moo doon yoon, kooku mooy jinne yi nasibiina yi. Mu ne ko jinne yi nag nasibiina yi lañ dëkk, ñu nga ab dëkk la ca Yaman, foofu lañ bàyyee ko ñëw tuub ci lislaam. Beneen yoon bi yonentoo toog ca Madinatul Munawwara ànd ak Anas, mel na màgget ñëw di sukkandiku, na muy waxee yonentu bi ne kooku kàddu jinne la, may leen ko mu ñëw. Yonentu bi laaj ko noo tudd, mu ne ko Laaqiis. Mu ne ko sësatat laa ci Iblis, Iblis daal sama digganteeg Iblis ñaari baay rek ñoo fa dox, ak ñoo gudd fan. Mu ne ko waaw, ñaata xat nga am? Mu ne man ba àddina sosoo ba léegi maa ngi fi di, ni ma fi yàggee. Keroog bay Xaabil di rey Haabil maa ko jottali xeer wa, fekkee naa ko. Ba yonentu Yàlla Noox di dugg ca gaalam nga fi la ma fekk, Ibrahima fi la ma fekk, yonentu Yàlla Muusa sax jàngal na ma ay saar, Iisaa jàngal na ma ay saar, wax na sax naa la nuyu, waxoon na ma naa la bàttali am nuyoo ci yow. Tey nag mu ne ko yaa bon, fii yëpp jaar nga fi. Mu ne ko nag lu bon loolu laay tuub, tey damaa bëgg a dugg ci lislaam. Mu ne ko waaw, na nga guddee fan yooyu seen yëre yi foo jëlee yëre yoo doon sol? Mu ne ko sa xeet wi ku ca mooy Yàlla rek ñun mooy nekk suñu yëre. Ndeke sa yëre yi lu muy bees bees boo ca xasee mooy Yàlla rek ràpp na, Yàlla jël ko jox ko jinne yi yëre. Yëre ma ne jinne yi ñooy bëri yëre. Kon ndeke yow sa yëre bi lu muy rafet rafet boo ci jëwee mbaa nga fen ci mbaa nga trian ci rek ràpp na, Yàlla jël ko jox ko jinne yi. Mu ne ko loolu mooy suñ solaay. Kon suñ yëre yi nañ ciy bàyyi xel, nañ ciy bàyyi xel. Li ko mooy dañuy yokk jinne yi yëre rek. Li nga naree yokk jinne yi yëre nga yokk ko néew ji doole yi ay yëre.
إلى غير شيخنا.